Ci wàllu politique, ñu ngi jëm ba tey ci 2024. Alors président Macky Sall, ñu bëri jàpp ni ay mandat am, c'est-à-dire commencé na en 2012 jàpp 2019 def premier mandat am. Jóge fa, ñu jëm 2024, mun na mu war a yem foofu. Waaye bëri bëri na ñoo xamante ne gisee wuñ ko noonu, ba ci ñi ànd ak moom. Gis nañu récemment ku mel ni Mame Mbaye Niang, ku mel ni Cheikh Kanté, mu mel ni dafa am benn communication bu ñu tàmbale di mener pour nous faire comprendre que président Macky Sall dafa war a amaat beneen mandat. Soo dégloo seen communication sax, utiliser tuñu troisième mandat, mais deuxième quinquennat la ñuy utiliser. Yow, naka nga comprendre loolu ak naka nga gisee loolu?
Non, xam nga yow Déjà sax wax bi tontu nga sax, giseetuñu ko noonu. Wax bi loolu la, ñoom giseetuñu ko noonu. Mais bi ñuy campagne barki Demba Ndiaye en 2019, dañ doon wax bu ñeen ñoot falaatee mooy sunu deuxième et dernier mandat. Macky Sall bind ko doyul, wax na ko ñu dégg de. Da daan dem sax ci ay sommet français wala ci bitim réew, duñ ko sax laaj. Mais pour wane ni c'est un démocrate, pour defar image am, day taxaw ne man mandat bi dama koo bloqué, dama ko maanaam dama koo verrouillé.
Mais acte boobu, démocrate moo koy def ah.
Xaaral. Xaaral, man ngay waxal de, dama koo verrouillé.
Oui.
Nul ne peut exercer. Te Ablaye te Macky Sall sax deux mandats yi fii la ko fekk, ci la falu. Mais daf koo gën a dañ koo limité, maanaam limitation des mandats fii la ko fekk. Mais durée bi la ñu wàññi.
D'accord.
Durée bi la ñu wàññi mooy de 7 ans à 5 ans.
Oui.
Moom la ñu wàññi, mais limitation de deux mandats moom fii la ko fekk. Su constitution boobu ko fal.
D'accord.
Beneen bi ci topp mu ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Consécutifs.
Mooy mbindeef ku Yàlla sàkk mënu fee def ñaari mandat yu toftaloo. Waxuñu sept quinquennat, waxuñu septennat, waxuñu huitennat, xaw ma seen waxu dof yooyu. Léegi soo jaaxaanee di saw wala nga yaakaar ni yaa gën a muus ñëpp, sa dof foofu la tàmbalee. Ñoom damaa yaakaar ni il rêve debout. Ablaye Wade loon ëpp estime. Ablaye Wade moo leen ëppoon bëgg bu ci Sénégalais yi. Ablaye Wade moo leen ëppoon lépp. Te mënul woon a am loolu ci kanamu Sénégalais yi. Bi mu nee taxawee ne maa waxoon waxet. Bi mu taxawee ne maa waxoon waxet, si la perte Sénégalais yi. Sénégalais yi ay nit yu am valeur lañu, dañoo gëm kàddu, te loolu sunu maam yi ñoo ñu ko fi bàyyil. Macky Sall même bu dul woon lu ñu bind, def référendum, def lépp, bu dul loolu, kàddoom képp képp rek, ma Macky Sall kàddoom képp bi mu taxaw ne man nit war nañ ma séntu fépp fu dul ci coow xëccoo troisième mandat.
D'accord.
Ba pare nag mu bind livre tuddee ko Le Sénégal au cœur. Page 155. Mu ne man bii mooy maa ngi briguer sama deuxième et dernier mandat.
Mandat.
Kon nag bërëb bi galeuse yooyu jóg di wax, li ñuy wax dañuy sonal seen bopp. Macky Sall gàcce gi sang ñay sëlamu ko, il est prêt à tout. Mais na xam ni sénégalais yi aussi.
Mais yow yaa ko wax, bu fekkee moom moo bind, c'est-à-dire boo sukkandikoo ci moom li mu wax, sukkandiku ci li nga wax léegi léegi, moom moo nekk ci livre am, c'est-à-dire kon su ma est-ce que jàppoon ni président Macky Sall moom ci boppam xalaatul di def troisième candidature?
Xam nga damay dégg ñu naan Macky Sall c'est un génie politique.
Waaye.
Macky Sall du génie politique, donte nag génie politique amul njariñ. Façon politique bi ñuy def nekk ci génie amul njariñ. Wala boog amul njariñ ci askan wi.
D'accord.
Parce que la politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Mais soo déggee politique rek, kii génie la rek, dafa def acte bu ñaaw réussir ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Mooy jàpp na opposition, fexe ba karkaral ko ba tëj ko ci kaso bi, ñu ne yii sa waay ak a mën a politique. Ba léegi dañu am sax dégg-dégg que ni politique lu bon la.
Si.
Parce que doo dégg mukk yii sa waay teg na mbay mi ci yoon, ti mbay mi mu ngi baax, non parce que ñu ngi gis seen bopp, non sa waay dafa mën a politique, gis nga baykat yi ñu ngi gis seen bopp, lépp nice. Déedéet, doo boo déggee dafa mën a politique rek, mooy def na meeting ni ñaa ngi xeex fee, wala def na dem na opposition, jàpp na benn opposition fexe ba bokkul ci candidat, wala mu jàpp benn opposition fexe ba tëj ko ci kaso bi, ñu ne sa waay, wala mu fexe ba déboucher ay nit, fexe ay nit transhumé war ñi ñu àndaloon, comme ki mu photo wool ca palais ba. Il fait la promotion de la médiocrité. Koo xam ne dafa ànd ak ay moroomu ndaw leen wor leen, nga ñëw photo ak moom, yëkkati enveloppe jox ko, tu fais la promotion de la médiocrité. Et on nous dit on doit respecter les institutions. Une institution comme le président de la République di jël ay Coura Macky, ku mel ni Coura Macky nga xam ne saaga lañ ko xamee ci internet bi. Moo tax su ma déggee nga dem ay commissaire Keita, mais ñooñu ce qu'il a dénoncé, li ñu war a dénoncer, Ousmane Sonko mooy seul politicien bu taxaw ne képp ku fi nekk di saaga ànduma ak yow. Ousmane Sonko li muy wax Macky Sall ñemewu ko wax. Ousmane Sonko barki démb discours bi mu jàkkaarloo ko jeune Casamance yi wax leen ko, amul benn acteur politique bu ko mës a wax ay militant am. Amul. Jàkkaarloog ñoom ne leen dem leen ngeen liggéey. Réew moo gis mu développé liggéey, da nga koy laaj ban rapport la am ak liggéey. Man dama bëgg a xam Ousmane Sonko ku koy xeex wala nga koy bañ, fan nga koy teg?
Koo xam ni Sénégal la bëgg ba mu jaral ko ñi koy votel, day jàkkaarloog ñoom, sol ay gants di leen wax dëgg. Te bu leen di wax dëgg, du sóoraale sax que ni suba ñoom mën nañ ko mere, dafay wax dëgg ngir Sénégal. Kon fu ma nekk maa ngi lay tontu. Kon boo ma nee bu ma la waxee ne la loolu noonu amul dara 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 lu mu mën a forcer ci Sénégalais yi ci loolu politique boobu ñuy def. Nañu fexe bu ñu déggee ñu ne Macky Sall dafa mën a politique. Ay ree daf may jàpp. Macky Sall veille des élections dafa mën a politique la ñu wax, génie politique la. Nga ni man yéen a ma faloon en 2019. Te bi ngeen may fal dama leen woon bii mooy sama second et dernier mandat. 31 décembre 2000, je ne sais pas, 2020 la ou 21, ñu ne ko Macky Sall, pour le mandat lan nga ciy wax? Mu ne je ne dis ni oui ni non. Ci même toogaay boobu mu ne ñu ne ko brassard rouge yi nit ñi ñu ngi ñaxtu, mu ne man ku ñaxtu boo takkee brassard rouge sax je ne te vois pas, du ma la gis. Imaginez un chef de l'État qui parle ainsi en son peuple et on nous demande de respect. Comment on peut respecter un chef de l'État bu mépriser peuple am ba di leen wax à ce ton là? Nga xam ne Ablaye Wade moo fi indi woon acte boo xam ne acte bu civisme la. Xale yi dañ doon wàcc di toj tali yi, ñii di étudiants yi di toj bus public yi, di Dakar Dem Dikk yi. Ablaye Wade ne leen su ngeen amateelu ngeen naqari, bu leen yàq seen alal, yéen a ko moom, takk leen lu xonk, bu ma leen gisee dinaa xam ne am ngeen lu leen naqari. Mais loolu lu ko gën a rafet te Macky Sall takk ay morceaux yu xonk ba falu. Macky Sall wàcc place de l'Obélisque yor saako ceeb di dénoncer dundu gu seer gi. Tey nga xam ne léegi saako ceeb boo yorul 30 000 doo am ñaari saako, boo yorul 30 000 doo am butéelu diwlin bu 20 litres. Tey boo yorul di 15 000 wala wi doo am saako soble. Tey kilo ceeb mu ngi jar plus de 700, kilo suukar 700. Macky Sall, c'est lui qui dénonçait ça. Ñu bàyyi woon ko liberté, mu génn yor saako ceeb di dénoncer dundu gu seer gi. Macky Sall boobu tey moom moo taxaw jàkkaarloog askanam naan leen su ngeen takkee morceau yu xonk du ma leen gis. Léegi kon bu xale yi taalee réew mi, war nañ leen teg te terroriste. Moom mooy terroriste bi. Moom mi nga xamante ne nii buggul nit ki wan ko nat métitam ci pacifiquement. Moom moo ne su ngeen ma wanee seen métit ci pacifiquement du ma leen dégg. Kon mois de mars, wallaay waa France kenn lañ waroon porter plainte muy Macky Sall. Mois de mars bi xale yi génnee taal réew mi. Mais barki Yàlla Macky Sall lañ la waa France war a ko porter plainte. Xam nga la moo tax ñu war ko porter plainte? Parce que moom moo yóbbu jeunes yi à ce que ñu violent. Kon ñoom capitaine kii boobu xaw ma Keita, nga xam ne c'est un hypocrite, c'est un vieux raté, mooy toog ci télé yi di tooñ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy premier politicien bu taxaw ne képp ku nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ànduma ak yow. Képp ku nekk réseaux sociaux yi di saaga bokkoo ci man. Képp kuy saaga mag ñu baax ñi bokkoo ci man. Tey nga bëgg a toog ci télé di ko askanale ay saagakat. Macky Sall moo photowu ak Koura Macky. Koura Macky toog ci internet bi saaga ay gor, Macky Sall photo wu ak moom. Macky Sall moo xëcc ki nga xam ne mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, te Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi saaga ay gor la nekkee ci internet bi. Dem na ba ne Ba Mbaye Ndiaye MC Baye Niass du baayam. Loolu saaga lu ko gën a wér te il se réclame Macky Sall, te Macky Sall musul taxaw ne ko bul ma waxati Koura Macky wala bul ma waxati man nga àndal. Waaye tam ki ni des na ki sàcc PV wu Yewwi Askan Wi. Macky Sall moo ko woo palais photo wu ak moom. Kon capitaine Keita la xawma ku mu doon, kooku bu dee gor la war naa jàkkaarloo, bu dee dëgg moo ko ñor, bu dee dafa bëgg valeur, bu dee dafa bëgg équité ak dëgg dox ci Sénégal. Pour man di tirer ci ko Ousmane Sonko lu yomb la, ndax Ousmane Sonko yorul nguur, yorul police, yorul gendarmerie, yorul ay magistrat, moom kese la. Moo tax ku jug tirer ci moom. Waaye bu doon dëgg moo ko ñor, dina ne Macky Sall lan moo tax nga jël Coura Macky def ko ci sa liste ba tey Coura Macky nekk député à l'Assemblée nationale? Te c'est une insultrice. Noonu lañ koy waxee, insultrice.
Insulte.
Insultrice bu insulteur bu jigéen, defe naa insultrice la.
Insultrice.
Nu mu mën a demee daal, làkk boo jàng, làkk boo nàmpul moom. Loo ci wax baax na.
Loo ci wax noonu.
Insultrice bu mag boobu, Macky Sall tey moo ko def député à l'Assemblée nationale. Kon su ma gisee ku toog ci télé bi naan ñiy saaga Pastef la ñu bokk, Ousmane Sonko taxaw ne képp kuy saaga ànduma ak yow. Macky Sall musul taxaw ne ñiy saaga ànduma ak ñoom. Au contraire, dafa dem ba France ak temps président ni mu tuutee, mu photo ak saagakat bu mag a mag a mag boo xam ne moom sax la jàkkaarloo doon ko saaga. Kon nit bu dee dëgg lay wax te Yàlla tax, dañu war a wax saagakat yi côté du pouvoir lañ nekk ak ñiy menacé de mort doomu aadama yi. Suzanne Camara moo taxaw ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, ku war a dee la. Ba tey mu ngi ànd ak Macky Sall. Kon ñiy taal réew mi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yàq jikko yi mooy ñu yor yatu askan wi, polisu askan wi, doole askan wi, contribuable askan wi, ba pare di dóor askan wi.
D'accord. Ba tey question bi, est-ce que jàpp nga ne président Macky Sall dafay forcer un troisième mandat wala dafay dem tranquillement? C'est-à-dire le connaissant, yow mi nga xam ne peut-être même boo xamul Macky Sall, xam nga tuuti ci moom.
Non, Macky Sall moom man du ma ko miimal dara ndax dafa ñeme gàcce. Macky Sall gàcce gi sang ñay sëlamu ko parce que Serigne Touba. Macky Sall maanaam man Macky Sall bett gi ma bett dafa ëpp. Parce que Macky Sall tey xoolal barki dem rek acte bi mu posé. Moom am na droit doxantu de, ah, génn ci VDN 3 bi, ay nit ñëw naan ko Macky Sall troisième mandat moom lay ndékkee, di ko añee, di ko reeree. Macky Sall lu mu mënti am si àddunaam, nekk def troisième mandat moo ko gënal. Barki Serigne Bamba, képp ku la ne Macky Sall daa pare pour dem, waxu la dëgg. Même bu paree pour dem ginnaawam, c'est que yéen da ngeen comprendre maanaam Macky Sall ci enjeu yu mu nekk. Macky Sall dafa mel dañ ko dugal ci benn néeg boo xam ne boo siggee dee, boo sëggee dee. Moom problème boobu la am. Mooy que ginnaawam tout sauf Ousmane Sonko. La France, Macky Sall, maanaam Ousmane tout sauf waa France ak Macky Sall. Xam nga Macky Sall gouverneur la. Macky Sall gouverneur français la. Macky Sall du président France. Soo ko weddee, demal nga xool archive yi 2020 ci Covid bi. Macron su génnee ne l'heure est grave, mu génn ne l'heure est grave. Macron su génnee ne confinement, moom mu ne couvre-feu. Macron su génnee ne nouvel ordre mondial, mu ne nouvel ordre mondial. Te li gën a dangereux, Macky Sall dafa dem bokk ci gouvernement nouvel ordre mondial. Tey ñun suñu parlement bi yëpp ak suñu institution bi yëpp ak suñu assemblée bi, maanaam dogal yi ñu jóge yooyu jóge fële ca nouvel ordre mondial. Déglu ma, déglu ma, ma daaneel.
Accusation.
Waaw, déglu ma, ma dama lay wax, ma lay wax nii, li ma lay wax nii, bu bakkan lay laaj, bu ci waat desee woo ma. Ndigal yi jóge foofu ca kaw moo ëpp doole li suñu assemblée bi di dogal. Ñun ci njaam la ñu nekk. Dama leen la ñun dañoo nekk ci dépendance totale. Ñun fekk France mu ngi ñuy contrôler, fekk France mu ngi ñuy bàyyi, mu ngi ñu xoj, ñun du ñu mës a xuttan ñi ko. Te Macky Sall France lay jaamu, jaamuwul Sénégal. Kon troisième mandat Macky Sall moo nekk ci xelam moom.
Mais ak loo ko mën a waxal, est-ce que aussi tamit loolu yëpp li nga wax ni yëpp, c'est-à-dire est-ce que tey mënoo xaar ci président Macky Sall mu ñëw ba à un certain moment, c'est-à-dire mu dem tranquillement, ndax loolu lu ñu war a mën a xalaat la, lu war a mën a
Macky Sall même bu demee tranquillement, dañ ko war a yóbbu, dañ ko war a topp. Macky Sall dafa def haute trahison. Macky Sall dafa ñu trahir. Macky Sall dafa échec. Président bi gën a échec dans l'histoire du pays, c'est Macky Sall. Boo ma laajee lu tax, ma wax la ko.
Lu tax?
Ñun Macky Sall fi ñu ko doon xaar, Macky Sall dafa ñëwoon, ñun problème mu institution lañ amoon, problème mu làq doom dóor doom. Ci nguuru Ablaye Wade dañ doon fowee alalu askan wi. Karim Wade, Macky Sall, Ablaye Wade jël ko teg ko ci kaw ñëpp. Ma nga xam ne mérite amul, da ngay bokk ci nguur gi wala nga dend ak président nga am ay privilèges. Ay Farba Senghor nga xam ne jànguñu sax, seen xam-xam guddul, mais ñu xëcc leen jox leen ay rôle yu am solo. Nga gis Macky, Karim Wade nekk ministre du ciel, de ciel xaw ma de la terre, ministre des affaires étrangères, des affaires terrestres, yor jet privé am di wër fu nekk ci àdduna.
D'accord.
Maanaam problème mu institution lañ amoon. Macky Sall dafa waroon ñëw pour consolider les institutions. Pourtant loolu la ñu waxoon. Macky Sall dafa ne on doit consolider, protéger les institutions. En 2011, c'est eux qui menaient ce discours. Mu ne dañu war a def séparation des pouvoirs, dañu war a fexe ba pouvoir exécutif bi mu moom boppam, pouvoir judiciaire bi, pouvoir législatif bi ñu séparer ko, nga xam ne justice bi dafay indépendant, dafay moom boppam, dafay mën di agir. Waaye sa Macky Sall la moo teg Cour des comptes, IGE, OFNAC, ñu defal ko ay rapport ci ay ministère am ak ay PCA am, ñu sàcc alalu askan wi. Macky Sall ne man maa jël sama conc teg ko ci dossier yooyu. C'est Macky Sall qui prône la médiocrité, qui prône le vandalisme politique, qui prône que ñuy sàcc le denier public, ñuy sàcc alalu askan wi. Macky Sall moo leen di promouvoir. Xoolal Mamour Diallo, 94 de milliards, il le nomme. Mame Mbaye Niang, 29 milliards, mu nommé ko ministre. Si kii ki rayoon kii, c'est xaw ma nan Omar Anne, ki jaay ñebbe ji. Ay nit yoo xamante ni dañoo sàcc alalu askan wi. Yow Cour des comptes ak IGE nga xam ne yow yaa ko fi teg pour mu contrôler leen, mu ñëw indil la ay rapport ne la ñii dañoo sàcc alalu askan wi, nga làq leen ba pare jëlaat ay ndombal tànk jox leen ko. Kon yaa ngi promouvoir lu bon. Macky Sall mënul am ndam. Balaa may dee ñu naan ay BRT, ay TER, mais c'est la catastrophe. Loolu doxalul réew. Réew moo xamante ni nii ku bëgg a lekk lu nekk ngay daj nga koy defaral TER. TER boo xamante ni boo ko defoon ci chemin de fer bi, nit dina dem ba Diourbel, dina créer emploi. Gis nga, dof weesuwul ñu lay xàllal ay tali. Jamono bi ñu lay xàllal ay tali, yow cure-dent da nga koy importer. Moom ngi maanaam ça sonne mal à l'oreille. Sénégal, cure-dent, coton-tige dañ koy importer. Bant bi fii Casamance la ko Chine di Chinois yi jëlee, utiliser ko ba mu des ay ruusit. Ruusit yooyu ñu fejalal ñu ko, defal ñu ko coton-tige, tegalal ñu conteneur, indil ñu ko. Te matière première bi fii la jógee. Kon ñun li ñu dal gàcce gi sang ñay sëlëmuñu. Kon suñ leen di sëlëmee, gis nga président lu mu tële tële dina defar tali, dina defar pont. Loolu dafa xeewi. Maanaam li ñu war a def mooy matière première ñun ñuy transformer suñu bopp. Xoolal àll Casamance bi, lan moo fa dul sax. Mais tey waa Dubaï pourtant amuñu ay garab. Dubaï à part pétrole amul leneen. Mais fii lay ñëw jënd, dem ci àll bi Casamance, jënd fi ay mango, jënd ananas, jënd lépp. Xoolal xam la lay def.
Yóbbu ko, def ko jus, def ko ci canette, indi jaayaat ñu ko. Bu ko jëndee fii benn 100 francs, bu ñëwee canette bi 350 wala 400 lañ koy jaayee. Ñun amuñu gàcce. Léegi président yooyu ñooy taxaw di dundee bor, di dundee Banque mondiale ak FMI, ñu ñuy jox alal boo xam dañu koy joxee loxo droite, récupérer ko loxo gauche, parce que France li ko arrangé, soo amee indépendance monétaire, nga am indépendance, autosuffisance alimentaire, du ko arrangé. France buggul sunu mbay dox. Sunu mbay bu doxee, du ñu importer ay lekkam, du ñu basé wu ci moom. Dafa bëgg ñuy xël di dépendre si moom. Loolu mooy dépendance. Moo tax France daf lay lebal xaalis. Bu la lebalee xaalis ne la waaye nag sama entreprise moom moo koy defar. Mu mel ni TER bi tey, Macky Sall dafa fekk entreprise bu fayit, Macky Sall rëkkati entreprise boobu. Tey bi mu demee France, ña doon liggéeyee ci entreprise boobu dañ ko doon defal ay éloge, di ko ñaanal, parce que daf leen sauver. Léegi nga sauver entreprise française, jamono boobu yaa ngi toroxal askan wi, yaa ngi toroxal say entreprise nga xam ne ñoom balaa may dee ñu naan accord partenariat xaw ma lan.
Accord de partenariat économique.
Demal France nga xool ndax ban entreprise Sénégal moo fay concurrencer mel fa comme Auchan nu mel fii.
Amul.
Ni fi Carrefour mer, gis nga benn entreprise sénégalaise mu mel noonu France?
Amul.
Ay restaurant lañ fa nekk, ay salon di léttaate wala ñu gàddu ay mbuus di jaay, ñu leen di kar.
D'accord.
Amul benn entreprise bu mel France ni fi Auchan fam Auchan mel. Loolu ban accord de partenariat la?
D'accord.
France da lay lebal xaalis. Li gën a dangereux, bu la lebalee xaalis, danaa la autoroute nga ciy defar. Waaye maa lay sama entreprise moo koy def. Nga jël xaalis bi mu la lebal, jox ko entreprise boobu, xaalis boobu delluwaatul France.
D'accord.
Xam nga yow lan la ñuy jël ci yow? Ay main d'œuvre. Xam nga main d'œuvre lan lañ leen di fay? Ay 3000 francs, 4000 francs par mois. Léegi yow sa xaalis dem na, bor bi dafay des de. Ñu ne la nag fii ak 30 ans dag ñu koy fay. Moo la lebal xaalis bi, waaye moom mu nga fayaat xaalis bi, parce que entreprise française moo ko ñëw de tabax.
D'accord.
Léegi xaalis bi delluwaat, dama lay laaj, xaalis bi delluwaat na France wala delluwaatul France?
Non, yow man maa lay laaj.
Waaw, xaalis bi delluwaat na France.
D'accord.
Non, dama bëgg nga boo d'accord nga ne ma d'accord naa. Dama ne la.
D'accord naa.
Damaa ñëw ne la damaa bëgg a defar tali. Wala boog damaa bëgg a jënd moto.
D'accord naa. Oui.
Wala damaa bëgg a micro. Nga ne ma mën naa laa lebal loo jëndee micro.
D'accord.
Nga yëkkati jox ma. Ma ne nga ne ma nag non, balaa ma lay jox, sama dëkk am na kuy defar micro, xaaral ma boole la ak moom mu jaay la micro bi. Mu la jaayee micro bi ba pare, mais muñ indi fii, mais dafa laaj installation, mu ne xaar ngir débal keneen ñu installé la, da nga leen di fay ñu déplacé wu ñu installé la ko. Léegi xaalis bi delluwaatul si yow, bor ba des fa. Xaalis bi delluwaat na ci yow systématiquement. Dañ lay lebalee loxo gauche, récupérer ko loxo droite, intérêt yi ñëwaat ci ñoom. Léegi autoroute bi ñu ne la fii ak 30 ans nga koy moom, léegi ñoo koy fayeeku. Léegi loolu noonu du développement. Développement mooy suuf si ñu am, géej gi ñu am, ressources naturelles yu ñu am. Waxuma sax ay pétrole ak gaz. Ñun même bu ñu amul woon pétrole, amuñu gaz, amuñu zircon, amuñu dara, dañoo war a nekk réew mi stable. Xam nga lu moo tax? Dañoo am jeune, dañoo am jeunesse bu wér, dañoo am àll, dañoo am géej, dañoo am Casamance kese rek mënoon na gérer Sénégal.
D'accord.